Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Cosaanu feetu bi. Kossy TV, cosaanu feetu bi.
Sa diggante ak sëñ Fallou.
Balaa ñuy dem, ma wuyu la ci Fallou ba pare, ndax sëñ Fallou mii dafa nekk ak man nekk boo xam ne man ci sama bopp sax daf ma yéem.
Macha Allah, ñu yokkal ko micro bi tuuti.
Mën naa wax ne mbiri Yàlla la sama diggante ak moom. Nekk bi mu nekk ak man, man sax daf may dem ba yéem ma, ndax ku xamul soo ñu fekkee ñun ñaar danga naan ndax kii moom sëriñi Fàllu la wala dañuy ànd rek di tudd Yàlla.
Macha Allah.
Ndax waxuma la jàpp ne yaayam laa, jàpp ne magam laa, yooyu yëpp dépassé na ko, waaye Fàllu dafay dund ak man comme kuy dund taalibe buy dund ak sëriñam. Fi mu nekk nii suñ jotaay bii, xëy na lim nekk fii la, waaye du toog ci kër ga sax ma toog. Su ma toogee, su toogee, man su ma ñëwee toog sax dafay jóg dem, ndax kersa goo xam ne am na ko ci sama digganteeg moom, bu siggi xool ma. Nekk na xale boo xam ne ànd na ak man ànd boo xam ne ànd bu jafe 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 la, ndax ànd nekk bokk benn kër, ànd di dem programme, di ñëw, di tëddandoo, di yeewoondoo, te kenn musul dégg benn coow bu jib diggante man ak Fallou lu ëpp 10 at.
Ndeysaan.
Loolu ànd bu dëggu rek moo ko mën. Bu fekkoonte ne ànd bi dafa nekk ànd boo xam ne àndi naxante la, bu boobaa kon Fallou dem na bu yàgg ma dem, ndax jamono jii tey, doomu aadama yi li ñuy bañ mooy ñu gis ñaar ñoo xam dañ ànd nekk benn. Waaw, ku ci nekk di nga ci jéem a dugal say mbiri bopp. Ah, léeg-léeg nga gis nit mën na ñëw ci man wax mbaa nit mën na ñëw ci man wax mbaa nit dem ci moom wax.
Ndeysaan.
Yooyu yëpp mun na cee munu cee ñàkk. Waaye dem nañ ñun ñaar ba nga xamante ne fi mu toll nii nit ñi ñëpp dem nañ ba xam ne ñaar ñii Yàlla moo leen boole, te li leen di taqale incha Allahu Ci Yàlla lay jógee.
Ci Yàlla lay jógee. Ayca.
Muy ñu tëral Fàllu mbaa ñu tëral ma.
Loolu Yàlla na yeex. Ñu tëral Fàllu baa ñu tëral Soxna Ayda, loolu Yàlla na yeex, Yàlla moo leen boole.
Te bu boobaa sax bu ñu dekkee Yàlla nañ àndaat.
Kon baax na, alhamdulilah. Léegi ñu bàyyi la ak sëñ Fàllu.
Bu lii la.